Xam nga nu ñuy def léegi? Yow bu dee ab yonente nga, am nga loo àndal, ànd ak sa borom, faw nga won ñu kéemtaan. Pourtant wan na ko ko ba mu gis ko, waaye ba mu ko gisee ba noppi, fa kazzaba, weddi na. Waaye yemul ci weddi, wa asaa, mu moy, mooy tooñ. Yemul ca loolu, suma adbara, mu dëddu. Xanaa mënoon na yem ci loolu, waaye moom dafa mel ni li mu def moo gën a rëy bàkkaar ci wàllu mbokkaale, parce que moom yasa fa xachara fa naada, xoolal, fa qaala ana rabbukumul ahla. Kon kooku jëlul Yàlla di ko bokkaale keneen, mais dafa ne man la, man la. Kon moom bàkkaaram dafa mel ni sax moo gën a rëy kay nem na kay jéem a bokkaale dara. Mooy kooku ootewu ko, waaye dafa am lu mu gëm, loolu mu gëm mu bëgg ko bokkaale ak Yàlla je. Yàlla ne man kenn duma bokkaale kenn, ndax fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saaliqan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Kon gis nga bokkaale ci biir jaamu bi ngay jaamu sa borom, ngay jël sa borom di ko bokkaale keneen. Firawna nag jaaru yoon boobu. Moom fa mu taxawee mooy moom la, moom man dafa ne man la. Ko beneen dimension la, beneen dimension la. Yàlla naka xaaral, fa aqazahu llahu nakala al axira wal ula. Yàlla dana ko cuy naka yow moom sa combat nekkatul ak kama yabal. Te pourtant Musaa la yabaloon pour mu wax ak moom, mais am na dimension boo xam ni Firawna bam fa àggee, suñu borom nag kamu yabaloon dana ko puusal nii nag. Léegi nag problème bi nekkatul diggante yow ak sama ndaw, parce que tëkkootoo kii, mais directement ci mën nga ñëw nag. Waaw, foofu nag Yàlla na Musaa nag loolu nag nekkatul sa problème. Fa axazahu llahu nakaala al axira. Akay Yàlla daal di koy jàpp nag, tënk ko ci mbugal bi nga xam ni mooy mbugalub àdduna bii la tàmbaleeg moom, waaye bokkul ak mbugal ba nga xam ne mooy mbugalub àllaaxira. Gis nga lii ba tey daf ñuy fekk si waat rek ci azabal adna duunal azabal akbar. Gis nga mbugal bi nga bu jege bi mooy àdduna bi, waliis bi nga xam ne mooy bu mag bi. Nga xool fii Yàlla nekk li ma lay def nag fii ak mbugal bi ma lay teg fii ci àdduna pour lan la? Mu ne inna fi zalika la ibratan liman yaxsha. Mu ne dama la koy def muy waar waay, muy ñàngat, muy exemplaire ginnaaw yow keneen ku mu mënti doon bunt bi mu ban koo fëgg. Xam ngeen ni ku xool histoire ba, moom Firawna ak la mu rëppataloon ci ay gawar ak soldaaram, ñoom ñoo duggoon ci biir géej gi. Fan falaqal bahra, Yàlla may Musaa kantan ak mën-mën, mu dóor bantam ba, géej gi daal di xar, ñu dugg romb dem. Waaye Firawna pourtant moom ci biir géej gi foofu la ko Yàlla jàppe woon ak ña mu àndal, waaye mënoon na ko bàyyi mu seey noonu, mais dafa jox ordre ndox bi naka kii gokkil, suuf si gokkil. Boo demee Égypte ci musée mii comme nii rek, musée ci verre nañ ko fa teg. Gis nga la ibratan boobu sañ koy déggee, la ibratan, inna fi zalika la ibratan liman yaxsha. Moo tax ba fii may wax yow nga xam jamonoy Firawna ban jamono la, ba ñun suñu jamono ji soo duggee ci musée bi ñu wan la ko ci verre ne kii mooy Firawna. Yàlla ku wax ne amul, ah non, attention, alquran bii xawlul xaq la, waxu dëgg la. Xoolal jamono jooju, histoire boobu ñu dañu juddu, ñaata suñu maam ñun, ñaata suñu maam nga xam ne jamono jooju nga xam ne mi ngi am boobu ñaata at la, kenn xamul nu mu toll ci jamono yonent Yàlla Musaa. Nga xam ne di nga lim Isaa, lim li ngay lim ñépp ba ñëw. Nga xool lii, xoolal lii. Te boo demee Égypte, saa yoo duggee ci musée bi ba wàllu réseaux sociaux bi, saa yoo demee TikTok, demal fu la neex, YouTube, fu la neex, dal lay wan verre bi nga xam ne fa nañ ko dugal, bàyyi ko ci biir. Kon inna fi zalika, naka lii la ibratan, kéemtaan la, lu way luy loo xam ni dafay dimbali doomu aadama mu def benn déclic te xalaat diggante moom ak boromam. Inna fi zalika, naka lii la ibratan liman yaxsha. Loolu mat na bàyyi xel. Mu mel ni na Firawna moomu nag.
Turam siiwee na ci baatu Firawna, waaye dafa fekkoon seen jamono képp koo xam ni da nga toog ci jamono jooju nga méngoog wàllu nguur gi, baat boobu dañ ëppali lay utiliser di la ko wax, comme baatu Ramsès yu demee ni ko noonu. Waaye turam wala maay dëppoowuñ ci, déedéet. Dafa am ñoo xam ne ku si nekk ak tur bi nga xam ne moom nga indi. Am na ñoo xam ne daanañ ko oowee turam dëgg-dëgg, dañ ne dafa tudd Mas'ab ibnul Walid, ñi ne Rayaan ibnul Walid, ñi ne Al Walid Ibnu Rayaan. Ñetti façon tur yépp nee nañu mooy dëgg-dëgg turam. Kon loolu it dafa nekk loo xam ni tubaarkal dafa mel ni soo demoon tey Maroc bi rek, son excellence roi tel, roi tel, roi tel, yu demee ni ki noonu, dàqantal la ak wàccuwaay li seen biir. Kon mu mel ni Firawna moom njàngit la si képp kuy nit, wala siyama al muslim, rawatina jullit, moo xam ne Yàlla am na foo xam ne ku fa dugg dey, lëj-lëj lay doon ci yow, ndax foofu nag moom dafa xajal kenn. Moo tax mu ne wa jaa dikk na Firawna, Firawna wa man ak ñi nga xam ne qabluhu ñoom ñoo ko jiitu, wal muhtafikaatun mooy ñi nga xam ni aji ay sos nañu. Waaw kay, bil xaati ati ci lépp loo xam ni crime la, mooy bakkaar. Waaye fa asaw ñoom mooy nañu, dëddu nañu, wan nañu ginnaaw rasula rabbihim, seen ndawlu borom. Waaye bañ ko defee it, fa axazahum, Yàlla téye na leen, maanaam mbugal na leen ahzatan rabiyatan, ak mbugal bu tar, yaani ahlakahumullahu. Kay innaa ñëkku ñun Yàlla nag, lama taxal maa, baatu taxaa, xam nga taxaa bi ñëw na, mais gis nga yaa ngi koy fekk ci Alxuraan, innahu taxaa. Ko gis ne ni ñu koy bindee ñooy bokk, mais pirim bi dootul bokk, ndax ci doomu aadama, ci nature doomu aadama nañuy déggee baatu beew, mais ci ndox mënoon a ndox bi dafa beew, boo doon bokkub lébu dafa kaaya, baatu kaaya. Ñun waa tey moom bu géej gi tey dafa fees. Gis nga kon ci gis maanaam jinsu xeetu nit ku ne ak mbindeefi ku si nekk ak li ngay xam ne moo bi ci loolu lay adapté safal sa fànn. Kon mais fii rek naan rek inna nekk ñun lama taxal ma, yaani lama àlla, ba mu yëkkati ko almaa ndox ba. Ban ndox la? Mu ngi lay fàttali tuufaan ba nga xam ne moo amoon ci jamono ci Yàlla, yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Waaw kay, inna ñu ko ñun lama taxal ma, ba mu yëkkati ko al ndox ba, xamal naakum fil jaariyati. Ñu ne boobaa nag tuufaan ba ba mu xewee, ñun ñoo jël Nuux alayhi salaam ak ñi nga xam ne ñoo ko gëm, ñu jël leen, porte leen, rawale leen, muccal leen, waaye jaare ko ci seen gaal gi nga xam ne mooy safina ba nga xam ne moom nañu yoroon, nga xam ni amalaha Nuux wa najaa huwa wa man kaana maahu fiha. Waaw kay, wa garaqa albaquna. Waaw, ba nga xam ne ndigal bi nga xam ne borom bi joxoon na ko pour mu yett ab gaal, gaal googu nag, ndax boobu ndox bi, tuufaan bi dafa doy waar trop. Te gis nga tuufaan bi lu muy bëri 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 bëri, soo demee ci xadis yu bëri dañu wax ni lu mel ni tafsiru Qurtubi yu nee na pourtant de tuufaan nañ koy wax, waaye sallallahu alayhi wasallam nee na daanaka ndox bi lu ñu natt la, bu doon cib kaas, diggu kaas kese la, moom nañ fa wàccee rek, bàyyi kak ñoom mu sonal leen. Bu doon kaas feesul, bu doon kaasu ndox la, mig Yàlla, mig Yàlla mooy am nattuwaay lu ñu nattu lem la, nañ leen teg rek mu indi leen coono ñoom. Mu ne bu leen xëppoon lépp kon mu doy waar. Waaw, walillahi junudu samawati wal ardi, day daal di ñëw foofu. Ok, moom la sallallahu alayhi wasallam wax. Ok, mu wax ni nag foofit la nga fay jàng mooy comme dañoo jël yont Yàlla Noox ak ña ko gëm muccal leen, kon ña ko weddi suñu boroom daf leen labal. Foofu nag exemple bu rëy la. Xoolal Noox, ana doom ja Kanaan. Kanaan doom la, meññet la, dogit la. Ba ka baay bi gisee ne ko yow waaye kaay ñu ànd dem, lan la ko wax? Papa sa aawi ilal kay doj yële falaa jëm, su ma fa yéegee rek dinaa mucc. Moo tax Yoonu lislaam, ki bokk ci yow ak yoon bi mooy koo xam ne yéen a ngi nekk ci yoon bi, doonte dereet wala waaso wala askan la. Lislaam am na foo xam ne du xool loolu. Yàlla mi sàkk it xoolul loolu. Moo tax moom Noox, bi mu demee ba ci digg yoon bi, amour parental bi dikkal ko, mu jëkk ba si yàgg ne: "Waa yow," ne sama borom, "innahu min ahli de, sama doom jooju dafa bokk sama njaboot jii de." Xoolal Yàlla lu mu ko tontu: "Innahu laysa min ahlika," kii bokkul ci yow de. "Innahu," naka moom, "amila amalan gayra saalixin." Gis nga Yàlla li muy xoole ahlu bayti dëgg mooy koo xam ni yow yaa ngi ca yoon ba, pas-pas la. Boo féttéerloo rek, mu génne la ci programme boobu. Sa gëm yonent, yonent doomam, Yàlla digal yonenta buy baayam naka jaaral yoon bii, doom jaar yoon bee. Yonente boobu dem ba ci digg yoon bi naan kan kooku sama njaboot la bokk, mu ne ko bokkul ci yow. Tiitaange nag day daal di ñëw. Ah kay, kon loolu mat na bàyyi xel. Bu ko defee nag, lii yépp ñu leen di nettali ci xew-xew yii, li nekk alaha def nañu def ji ak li fi jaar ak kéemtaanu Yàlla yi, def nañ ko lakum ñeel leen yéen ñi ko fekkewul, dañ koy nettali di leen ko xamal. Taskiratun, mu doon waizatun ak waar. Lii dañ koy nettali, dañ ko wax pour yow nga toog ci xool sa bopp, xoolaat sa bopp, xam ni bu dee doomu yonent moo jaar yoon bee, Yàlla boole ko sa ña nga xam ne ñoom la mbugal, asuma la nag ku dul doomu yonent. Mu ne wata iyaha nag, lii ma wax nii, xal seet na ko ottu usnu nopp boo xam ne waa iyatun aji wottu la lu muy dégg. Loolu wax la. Xam nga lii ma wax nii, xam nga olof ni mu koy waxee, moom la olof di la wax ne la nit day dégg. Léeg-léeg mag di wax ne la nit diw waaye Daawda nit day dégg. Lan moo tax mu ne diw diw da ngay dégg? Mooy parce que liñ lay wax ba tey nekkoo ca. Xam nga ku la oo yedd la benn yoon, nga toog génnaat xeex, mu xëccaat la ci kër gi, bàyyil xeex, yamal. Ah, da nga yem nag de, nga génnaat di xeexaat. Gis nga bu la oowaatee ba li de luur dina la doonal nit day dégg. Comme yow doo dégg nag, xaaral ma ñëw. Loolooy wax ji. Moo tax alxuraan, mag ñi fii ay baatu olof la ñuy wax, waaye yu riche la. Xoolal li wa ta'iyaha, mu ne li ma la nettali nii diggante Firawna ak tuufaan ba ca yonent Yàlla Noox ak la ca xew lépp, dana ko ot. Kan moo koy ot? Noppa boo xam ni xal seet naa bëgg ot, maanaam noppa boo xam ni nopp garmi la. Nopp garmi mooy nopp boo xam ni day déglu lu baax, buñ koy teg ci yoon, mu ciy xellu, di ci góorgóorlu, yokk pas-pasam, def ijtihaad ba yoon boobu mu nekk ca, xeex ak ba kenam ba kenn du ko yeddaat. Loolay nopp garmi. Yàlla nag aya ba sa toppa, fa iza lima fil mustaqbil la. Nee naa la is foo koy tafsiré rek nen lima mada, waaye bu dee isa dafa ñëw, mooy loo xam ni dal la koy nettali ak seegul, luy waaj a am la te dina am, te suñu borom xalset naka dogal, ndax dogalu borom bala. Moo tax isa da nga naan isa lima fil mustaqbali. Mu ne fa isa nufiqa. Gis nga nufiqa bii fii lu maadi la de, waaye majhul nañ ko def. Majhul dafa am maadi ak maadi boo xam ni majhul la, dafa am mudaari ak mudaari boo xam ni majhul la. Exemple: kataba bind na, kutiba bindeef na. Mag ñu noonu keneen jàngale: kataba bind na, kutiba bindeef na. Waaw, parce que baat bi suñ ko ubboon ci maadi boo xam ne maalum la, mooy nafaqa.
Moom la Alxuraan di nettali, fa nafaxna fihi min ruuxina, ci wa Maryam ibnati Imran lati ahsanat farjaha. Xoolal, fa nafaxna, nafaxa, fa nafaxna. Ok, kooku maadi la boo xam ni maalum la, mais bu dee bii majhul la. Waaw, boo ko doon tekki ci baatu wolof bee da nga naan ëf mooy wal, bii nag waleef, baatu waleef nga indi utiliser. Fa iza nufixa, bu ñu waleefee, mooy bu ñu walee fi suuri, ca buftal ba. Kan mooy def loolu? Israfil la. Ñaari wal la nag. Moom boo demee ci xutba Maam Limaamu yi, moom la lay fàttali. Waskuru, na ngeen fàttaliku, yawma amara Allah, bis bi nga xam ne Yàlla dina digal li Israfil, ci Israfil, an yunfaqa, mu wal, suuruhu, buftal ba. Fa iza nafaqahu, bu ko walee, laa yabqaa, du des, malakun, malaaka, wala insun, wala nit, wala jinnun, wala jinne, wala xayrihi, wala leneen, min alxalaiqi, ci mbindeef yi, illa wa qaama, illa wa qaama min madji'ihi. Loolu waxin la. Azza wa jalla. Xoolal, illa wa qaama min madji'ihi. Loolu mooy lay wan ni moom mi nga xam ni it moom mi wal dafay bokk tër ko ñëpp. Nderey ba Yàlla taxawaatal ka fa mu tëddoon. Foofu ngay déggee kullu man alayha faanin nag, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Waaw, fa ngay déggee ni ñëpp léppay naan fan nga daal di jeex, ñëpp tëdd, kenn càppaaculi. Kooku mooy maalikul quddus salaamul muhminu muaymin azizul jabbaari mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikuuna. Kii ma lay wax mooy xaaliqul baariul musawwir. Kii lahul asmaul husna. Kii mooy yusabbihu lahu ma fi samawat wa ma fi ardi. Keroog moom képp, il faut que moom mooy dekkilaat Israfil. Israfil wal, ñëpp dekkiwaat nag, préparé runguma nag. Waaw, walub ñaareel ba. Waaw, wal bu njëkk ba def na ko Israfil mbërleelu comme ñëpp. Yàlla kese, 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 kese moo fay des. Ma xayun la, mooy kii dekkilaat waa ji Israfil, mu jug wal, ñëpp jugaat. Walub ñaareel baa ngi noonu. Foofu nag nañu rungu jaam ñi. Foofu sang bi nee na bis la boo xam ni tara, bis bu doy waar. Waaw, yawma tara naas sukaara wa maa hum bi sukaara. Keroog la. Keroog ngay gis xale boo xam ni bi mu juddoo ca saasi la Yàlla dogal mu faatu, waaye keroog lay jekki bi jaaw lool. Keroog ngay gis ku tiit bala nga xam ne magum jëmm la mu njëkk a nàmpa ca waajuram ya, noonu la koy gokkee. Keroog ngay gis ñoo xam ni dañuy bulleeku tiit, ndax bis bi dafa tar. Moo tax ku la naan fii ci àdduna ak jamono jii ñu gis, rawatina am na benn waajoo xam ni dëgg-dëgg, yal na ko Yàlla soppi, ndax moom Alxuraan bii ñuy jàng dey léegi mi ngi ci TikTok bi, te carrément la koy wax nag. Nee na Alxuraan bii ñuy jàng dar.